Lii ñu ngi ko commencé boobu sax duggaguñ politique depuis 1994 ci association boo xam ne dañ ko yore woon sur le plan national di jàppale askan bi. Ba Yàlla def ki nga xam ne mooy suñu frère, ñu dëkk juddoondoo, muy Macky Sall, xëcc ñu ci politique, ñu ñëw di ko jàppale. Te politique mooy li ñu doon def rek, c'est-à-dire politique lan la? Mooy jàppale askan bi, def social, jàppalante, ku nekk fa nga nekk nga jàppale sa morom rek, dëkk bi jox. Loolu mooy politique. Donc ci loolu lañ nekk ba léegi rek. Dugg nag ci politique bi nga xam ne moom la ñu nit ñi comprendre comme politique, nekk fii Pëlga, dëkk Macky Sall, quartier Macky Sall, Fatick, dëkk Macky Sall, di jéem a def rek comme ñëpp lu baax ci gannaaw Macky, mais ci gannaaw suñu maire Matar Ba, parce que lu ñuy def rek ñun dañuy jàppale borom dëkk bi. Xam ngeen ne boo leen xoolee, Ndeye Naam Diouf du def dara te Matar deful ba pare. Keroog bi may yóbbu église, dafa fekk Matar yóbbu ba pare, ñu waxante, mu woo ma ne ma yóbbu naa église, kon gaawal yóbbu balaa vendredi di jot. Bu nit ñi xoolee sax, jeudi laa yóbbu. Femme yi dañ ma ne gaawal nga andi ko, parce que après dañuy dem mees te dañuy defari ngalax yi. Ma yóbbu leen suukar ak enveloppe. Donc lépp lu ñuy def pour jàppale suñu président la ci lim ñu sant, parce que daf ñu dënk ndomba tànk ñu war a jàpp, mais aussi jàppale Matar Ba bi nga xam ne moom lañ ñu fi tegal, moom moo ñu ko fi tegal, te mu nekk ko xam ne mu ngi liggéey li mu mën. Donc barki démb rek la joxe ceeb, fekk na mu jox ma sax ndigal, mais ma ne ko ah yow joxe goo di ma jox ndigal, mu ne waa demal rek. Far gis nga mu dox vers 48 heures avant may joxe. Donc lii lu ñu war a def la, buñ ko defee dañ ko war a def, buñ ko deful it dañ ko war a def. Am na nag ñu am moyen mun ko def, mun ko def bu yaatu, am ñu mu am moyen, ku nekk nga defee rek ni nga mënee. Mais am na ñu mënul def de te am yéene bi. Man gis naa ñoo xam ne tey bu ñu amoon li ma am, li ma def nii, dañ def lu ko ëpp. Kon liggéey bi loolu la, dafa ñëw moom Macky Sall mënul wàcc fii di def lépp, ne ñu jox naa leen ndomba tànk, góorgóorlu leen ci population bi, ñu war ci góorgóorlu. Loolu rek moo ñu fa andi woon tey. Ñuy gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, parce que teewaay bi gis ngeen ko, rafet na. Sage yaa ngi fi woon, jeune fille yaa ngi fi, mouvement élève étudiant ñëw nañ, mouvement COJER léegi lañ ma doon woo, dañoo tardé, defe naa yegg si nañ. Suñu chef de quartier mu ngi fi, parce que looy def aussi nga jaar ci bunt bi, mu ngi fi toog ak délégation am. Matar Ba gis nga yónnee na ñaari adjoint au maire ñu ñëw toog. Honorable député Binta Mbaye Seck bi ñu nekkal Assemblée nationale teew na. Jigéen ñi teew nañ, groupement féminin yi, leket yi nga xam ne depuis 2003 laa ko créé ba léegi teew nañ, et cetera, et cetera. Donc li ñuy liggéey nii tey weesu na tey Pël ga, weesu na Fatick, weesu na département bi. Donc ñu ñëw rek pour séddale. Waaw, ñu nekk aussi weeru koor, ñu war a jàppale nit ñi ci ndogu yi. Donc ñu war a dem ci mosquée yi aussi, yóbbul leen pour jàppale rek ci ngoon gi, ci ndogu bi, def ko si suñ mosquée yi nekk Pël ga. Buñ mënee génn Pël ga defe ko feneen rek, ñu def ko, parce que jàppalante warul am frontière. Donc loolu moo tee nag kon tey solo ndaje bi. Li nga xam ne nag laaj ngeen ma ko aussi ci sama wàllu liggéey, mooy alphabétisation laa yore, langue nationale, ak li nga xam ne mooy suñu moo ëpp ci réew mi, nga xam ne jullit yi ñoo ko ubbi, muy daara yi. Donc loolu mooy programme bi nga xam ne moom laa yore ci éducation nationale.